Aywa, tribunal bu Dakar, Alaaji Modou, lu fa xew? Ah, ñu ngi kon jeexagul. Ñoom Saa Wolof ña nga fa ak waa APR yi. Imaam nee na ko bëgg Jomaay la. Macha Allah la quwwata. Imaam nee na ko bëgg Jomaay la. Imaam Ndaw nee na ko bëgg Jomaay la. Waaw, Jomaay.
La mooy buruxlu.
Waaw, ku bëgg Jomaay la, ku yaru la.
Mais kenn mënta bëgg Jomaay bañ Sonko, loolu
Waaw, Alaaji, bàyyil, Alaaji, yow bàyyil rek. Man laajuguma la, waaw, bàyyil rek.
Bu dee dëggu na ci yow.
Ah kay, bëgg na Jomaay.
Bu dëggoo ci yow mënta.
Alaaji bëgg na Jomaay.
Xam nga lu tax?
Waaye léegi xaaral ma laaj Assane te ñëw.
Waaw, laajal Assane te ñëw.
Voilà, loo def fii?
Ah, kii nga.
Ah, yow de, imaam nee na ko bëgg Jomaay la. Ah Assane, macha Allah, yàlla na Yàlla xeb dale. Imaam nee na ku bëgg Jomaay la. Te ku ko estimé la, ku yaru la. Procès ba nag ma ngay wëy ca tribunal bu Dakar, jeexagul. Ah waaw, ñoom ñëpp ña nga fa, bari nañ. Waa APR yaa nga fa, lenn ci waa Pastef it ña nga fa. Saa Wolof ma nga fa, xam naa ci kanam tuuti bu kii dina saal ba daal fees na. Imaam nee na ko bëgg Jomaay la. Président Jomaay maa ngi.
Waaw, wax na dëgg, wax dëgg Yàlla nga bëgg Jomaay moom lu fa indi turu ku bëgg Jomaay la, dafa am problème Jomaay.
Déet Assane, te ngaa ñëw ci li ma la laaj. Waaw.
Waaw, loolu de baax na.
Yoral ko goj bi rek mu génn.
Waaw, moom daal ñu ngi koy ñaan rek.
Yoral ko goj bi rek.
Ñu ngi koy ñaanal daal mu jóge foofa daal di dem, ginnaaw jéggulu na moom. Ñu ngi ñaan rek ñu jéggal ko. Waaw, dañuy ñaan rek di ko ñaanal it.
Sa waa Saa Wolof ak ñoom ñëpp ña nga fa.
Waaw, ñu ngi koy nuyu di nuyu ñëpp rek, di ñaanal oustaz daal suñu borom génne ko ci xat-xat yi daal. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax en tout cas.
Ñu bari ci commentaire yi da ngay dégg ñu naan suñu leen àttee tey moom daal ñu ngi sàkk ñu baleen, ndax xam naa dinañ jéggulu.
Ah, loolu moom yoonay xool rek, man daal dañ koy ñaanal moom. Tey ni muy wax noonu ni ku bëgg Jomaay la moom bari na ci ay morom. Fi mu ne nii daanaka kilifa yeeg paa yeeg maire yeeg koo si ñaan ku di man di ku bëgg Jomaay laa, Jomaay daa yaru. Waa APR yeeg ñoom ñëpp maase nañ si ñoom dañoo bëgg Jomaay. Loolu rek la ñuy wax, waaw. Ñi ma siy dégganteel ñëpp loolu la ñuy wax, même groupe WhatsApp yi loolu la ñuy wax. Ñoom dañoo bëgg Jomaay. Waaw, hélas.
Maanaam loolu yow ban jàngat nga ci def?
Ah, damaa xam ñoom kat ñoo xool ba xam lu tax.
En tant que jàngat kat, xeltu kat.
Waa déet, mais ñoom ñoo xool ba gis ay qualité Jomaay mu ni neex na leen, dañoo bëgg Jomaay.
Waaw, dama ne yow ban jàngat nga ci def?
Jàngat ma si def mooy nañ ko ñaanal rek mu àgg fa mu jëm ak jàmm.
Waaye non, jàngat laa waxuma ñaan, dama ne yow ban jàngat nga ci def?
Jàngat bi ma si def mooy ñoom dañoo bëgg président Jomaay, mais nañ àndandoog moom kon jàppale ko ba mu àgg fa mu jëm.
Xam nga, xaaral ma wax la Assane, Jomaay amul ak ña fa dem problème, ña am ne dem fee. Saa ko kii xam naa mi ngi ëpp loxo bi. Saa waay Sonko lañ amal problème, premier ministre bu Sénégal.
Ah man du loolu laa laaj.
Waa diglu rek, xaaral.
Nga ne ma jàngale rek bëgg mu ko laajaat.
Waa diglu noonu, dama ne la.
Dama laa laaj moom ku mu amal problème.
Waa xaaral, dama ne la.
Maa la ko laaj.
Waa diglu rek, waa diglu rek Assane, dama ne la, damay laaj, diglu rek, dama ne premier ministre lañ amal jafe-jafe, moom lañ wax li ñuy wax, procureur woo leen. Léegi waa APR bu ñuy wër naan dañoo bëgg président Diomaye, dama ne ban jàngat nga ci def?
Waaw, dañ ko bëgg rek, xol kat moom xol la rek.
Waa léegi amatul jàngat.
Non, boobu kay mos jàng amu si benn jàngat, wax dëgg Yàlla. Am nañ kuñ bëgg, bëgg nañ ko, wax nañ ko, ñu ngi koy wax fu mu toll, ñu ngi koy bëgg. Wax dëgg Yàlla, loolu kay nañ ko ñaanal rek, ginnaaw bëgg nañ ko moom suñ xel dana dal.
Muy dale.
Ah, ñii ànd nañu ak Ousmane Sonko ba gagné. Président ki mu fi teg di président Diomaye, opposition bi ne nañ moom lañ bëgg, dañ ko bëgg. Kon kay Sénégal gépp maase nañ si benn bëgg-bëgg rek.
Yow Assane, yow Assane ko tere nga. Yow àjjuma fii sàppatuwuñ fi ma jox la nga jàngat waa APR yi ni dañoo bëgg a nekk ba bennoo jàppale président Diomaye tàqale koog Sonko.
Waaw, loolu mooy bëgg gi.
Waaw.
Ñoom dañ ko Ba léegi nii waxu góor luy tax ñu bañ Jomaay de.
bëgg. Ma ne la ban
Ñoom nee nañ dañoo bëgg Jomaay. Da ngaa dëggale li ma la wax. Ñoom nee nañ dañoo bëgg Jomaay waa APR. Xam nga kon li nga bi nga wax nii sax fàtte naa lool. Nga dugalal ma ko si. Alhamdulilah. Ñoom dañoo wax ne dañoo bëgg Jomaay. Joxe hélas.
Jël wax président. Alaaji. Atte ba ma ngay wëy, saal ba fees na dell, waa APR yaa nga fa, waa lenn ci waa Pastef fi ña nga fa. Waaye imam daal ca la génn gun daal nee na ku bëgg président Diomaye la.
Waaw, xam nga sànq Assane mi ngi expliqué nee na amuñoo ak Jomaay problème, Ousmane Sonko lañ amal problème. Amuñoo ak Sonko tamit problème. Article 80 lañ amal problème. Parce que Sonko yóbbu leen ci yoon. Plainte leen. Du mu ñoom la amal problème de. Maanaam il faut ñu xam ni du Ousmane Sonko lañ amal problème. Maanaam dañoo wax procureur autosaisir, c'est parce que dana article 80 boobu nga xam ne mooy protéger président, mooy protéger ñiy liggéeyal président. Mu autosaisir woo leen. Kon ñoom article bi lañ amal jafe-jafe. Il faut ñu xam ni Ousmane Sonko plainte leen, faalewu leen.
Ok.
Comprendre? Parce que fi ñu doon dañoo bëgg a gam-gamle mbir mi, jéem a dugal ci bopp nit ñi ne Ousmane Sonko lañ amal problème, amuñu ak Ousmane Sonko problème.
Si.
Yaa ngi dégg? Loolu na leer d'abord ci bopp nit ñi ne ñoom ak article 80 bi nga xam ne jamonoy Macky Sall moo fi nekkoon ak yépp moo fi nekk. Article boobu moom moo protéger ki ñu tudd. Moo tax bi ñu waxee procureur autosaisir daat leen di woo ci article boobu. Léegi nag di leen càmbar. Moo tax Ousmane Sonko jegewu fa, yónneewu fa avocat. Defe naa da yooyu yëpp nekkul ni am na ca. Donc ñoom ñoo dem ngir layoo ak seen bopp.
Avocat Ousmane Sonko nekkuñu.
Ñoom seeni wax la ñuy layool, seen wax la ñu fa lay war a layool.
Ah waaw, pour dëgg la loolu. Modou nee na ñi génn bi ñu waxee dañ ni lu tax avocat Ousmane Sonko ñëwuñu.
Waaw, lu tax muy ñëw? Daal dañoo am ak moom problème, amuñu ak moom problème. Ñi seen bopp lañ amal problème, seeni wax ñoom ak seeni wax, ñoom ñooy dem di faram fàcce seeni wax.
Kon avocat yi bu ñu demoon rek dugg ci piège bi.
Waaw, loolu lañ bëgg ba seeni wax la ñuy lijjanti, ñoom ñoo wax seeni wax, ñoom ak loi ñoom ñooy wax. Yaa ngi dégg, ñoom ak loi sequñoo ko Sonko dara, Sonko faalewu leen, waxu leen dara, ñoom ñoo wax a wax a wax a wax bañ leen waa seen wax yii ngeen amal jafe-jafe, ñëw leen, parce que seen wax yi.
Nee na président Diomaye li tax indiwul ay avocat am parce que affaire terrain tudd nañ ko ci.
Ah.
Ñu ne président Diomaye est-ce que lu tax indiwul ay avocat am?
Kii plainte duñ ko, dañ ko si moom moo dem pour leeral.
Kon ñoom seen bopp lañ amal problème.
Seen bopp lañ amal problème.
Mais affaire bi ma président Macky Sall ak tege bu muy aw gouvernement, avocat yi gouvernement bi daan nañ ñëw de. Avocat
Waaw, bii amuñu problème, kii bi la amal problème.
Am ñi amaguñ avocat gouvernement bi. Article boobu am na avocat.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, loolu mooy wax ji. Xam nga nag, sooy bu xam nga bëgg bu dëggoo. Bu dee bëgg gu dëgg. Nga tey jii am na ñoo xamante ne bi tey sooy bu.
Waaw.
Léeg-léeg nga gis moo ko jëlee sax boo ci kaawu jigéen, da gis jigéen joo xamante ne bi ku góor ku am doom feneen, am doom avant que mu koy takk. Mais gis nga bu dee ndaw si da ko bëgg dëggantaan. Bu ñëwee gis nga doom jooju du ko xàmmee sax doomam.
Si.
Mais fan ngay xamee ne ndaw si mbëggam des na. Maanaam bu ñëwee desee bëgg doom ji rek, mbëggam des na.
D'accord.
Mbëgg gi des na, maanaam même yow boo yëgee ni kii ak yooyu, mais gis nga mbëgg googu des na. Parce que daf lay bëgg ak li nga bëgg.
D'accord.
Loolu mooy bëgg quoi.
D'accord.
Donc nag boo bëggee moo tax boo bëggee bu nit ne bëgg na Jomaay.
Président Diomaye, waaw.
Président Jomaay te tuddul bëggut Sonko munul ne. Parce que li tax tey yow nga bëgg a taxaw ne damaa bëgg Jomaay, Jomaay yàgg na fi te bëggoo ko de.
Waaw, daawuñu ko Tudd, daawuñu ko tudd, dëgg la.
Nguur gi la. Nguur gi doo nga tax nga bëgg a taxaw ne bëgg naa ko.
Ñoom mais xamuñu ko woon sax.
dara soppeeku fi Président Jomaay mi ngi fi woon boobu ba nëga ni musoo koo faale, musoo koo bëgg.
Am nañu fi taxawoon ne xamuñu ko.
Yaa ngi dégg, bi ñu ko tànnee nga naan waru koo doon, waru koo doon, xool li di ay sikk dong ngay wane. Sonko yéen dafa def erreur, dafa def nii, waruloon a jël kii, lu tax jëlul diw, lu tax jëlul diw, lu tax ngeen koy nangu, kii warta nekk président. Jomaay génn wax ne dégg ko ni muy waxee, kii mënut a nekk président, kii bu nii topp yooyu. Yaa ngi dégg.
Dëgg la de.
Sonko jël ko ne kii mooy candidat, kii moo ma gën a jub. Kooku la ko gën a bëgg. Ne kii moo ku dem ba taxaw tee nit ne kii moo ma gën a jub.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Xamu leen ni Sénégal tànnalu ma leen. Du ma fay kii ba di tànn bay tànn ab bojo bojo, kii ma leen tànnal moo ma gën a jub.
Si.
Yaa ngi dégg, kookoo la ko gën a bëgg. Léegi nag yow da ngay mën a boole nga bëgg leen. Ñu xam ne li ngay wax dëgg la, wa ilaa bëggoo leen.
Wala nga bañ.
Boo fi xaj-xajalee Jomaay ab saytaane nga buy jéem a buruxlu.
Ah bon?
Bëggoo bàyyi, bëggoo ñu Jomaay nga naan ma bëgg Jomaay.
Kon ku toog naan Jomaay laa bëgg, kon ab kii la.
Saytaane rek jéem a ruux ruuxal. Defe nañ ni xam nga ñoom nag dañu xam nga ku amut ngëm-ngëm, kaay ma wax la leen de sama bi, gis nga nit bu amut ngëm-ngëm, billahi day defe ne mën naa yàq diggante bu ne. Parce que ñoom mus ñoo am diggante, ñoom seen diggante yëpp ay intérêt lañ. Maanaam moo tax defe nañ ni buñ nekkee fii di jéem a moon, defe nañ ni mën nañoo monter Jomaay quoi. Xam naa Jomaay day tëdd ba guddi rek ree, daan na ñi xamuñu ma. Xamuñu ko, barke Yàlla xamuñu ko. Parce que yii ñuy def ni seen yu ñàkk fayda yi, ay xool ko Sonko joxoñ na ko.
Waaw.
Te et puis yaa gis paa yu ñàkk fayda naan xool ni mu ko joxoñee, joxoñ bi déranger na ma. Mu bokk ak man tapis rouge bi. Xam nga
Ba nar a jooy, ñoom dañ ko bëgg.
Naan ay Sonko buy dox da koy jiitu, so Jomaay war a
buy dox da koy jiitu.
Ñoom dañoo bëgg Jomaay rek.
Xoolal Sonko ngi ne, xool ko muy sol grand mbubu.
Dégg nga kii dañoo
Man damaa bëgg Jomaay, bëgguñu kenn, ñoo la gën a bañ Jomaay.
Baadu waa ba jibaale ci dugal.
Bëgguñu ko, barke Yàlla bëgguñu ko de.
Dëgg dëgg ay.
Wala leen Jomaay, président Jomaay moom ku ko bëgg ku ne, da ngay bëgg premier ministre Ousmane Sonko. Te kaay ma wax la leen nag, gis nga nii ñuy doxalee.
Amul kenn koo xam ni kii son bu yëkkati nga sa carte. Dem votel.
Mais Seydou Mais Seydou Niang nee na Chouaïbou Oustaz dafa commencé di tagg Sonko, maître arrêté ko. Bu fekkee nag Seydou ci biir salle ba la nekkit. En tout cas daal loolu la wax.
Neen dafa commencé.
Di tagg Sonko, maître arrêté ko.
Oustaz ñeme na faa nekk di tagge moom it.
Ah, war na tàggee de, bu taggee rek saalit de.
Xam nga loolu ay taba gaa yi bind rek.
Gars yi bi daal.
Non, bu mu taggee, bu taggee saalit.
Ayca ah.
Warta saalit.
Macha Allah.
Non, waaye mais li Assane wax, bon, xam nga jégglu man moom. àddina man ma wax la leen man son bu nit lu mu mën a def, bu jégguloo, pour man dañ ko war a jéggal.
Ah, na jégglu rek. Boo xisee Alhamdulilah.
Waaw, parce que jéggulu dafa yombul.
Yombut, yombut.
Du ku nekk ko man.
Dëgg la.
Parce que lu ne mën nga koo dégg quoi. Mais le fait que mu nangoo wàcce boppam daa dee jéggulu.
Waaw, dëgg la.
Donc jàpp naa ne ku ñu war a jéggal la quoi.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Alaaji.